Député Wallu.
Nafissatou Diallo de ci la bokk.
Li mu député yi nga xam ni grâce à Yewwi Askan Wi moo tax ñu am ko. Ne ma benn. Ñaareel bi ci des. Xanaa du mooy député yi taxoon ñu procédé ci dàq ay élections présidentielles ci jouru campagne bi. Xanaa du mooy député yi tuumaaloon corruption ay magistrats constitutionnels. Xanaa du mooy député yi nga xam ni ñoo fi taxawlu commission d'enquête parlementaire bu mujjul fenn. Lu ñu bëgg ñoom?
Ban rôle la ñuy jouer?
Mooy li ma wax sànq, bala nga naan naam ne fa. Fokk ñu dissoudre Assemblée nationale. Loolu c'est une demande sociale. Loolu président de la République na ko xam.
Ak wàllu rôle sapeur bi nga xam ne mu ngi ko bëgg a jouer.
Ah.
Est-ce que dina yomb ak wàllu rôle sapeur pompier bi nga xam ne moom la bëgg a jouer?
Dañuy dissoudre Assemblée nationale, Aminata. Loolu mook naan café mooy ñooyam ci président Bassirou Diomaye Faye. Dissoudre Assemblée nationale ak naan café ñooyam. Gis nga, ngeen baal ma, bu ñu ñu tànqal. Bu ñu ñu tànqal, yeeweek ñeneen ñoo ci yam. Ku tibb sa gémmiñ nga jëmante Sénégal du lu ñuy pàccoo. Sénégal kenn naru ko ci pénc mi, ku nekk jël sa nar yóbbu. Sénégal dañ ko bokk. Dañ ko bokk, ku nekk am loo ciy taxawee. Bu fekkee ni y a des députés yoo xam ne Khalifa moo xam mu nekk groupe parlementaire, moo xam nga nekk sa député individuel, gis nga doon député yokkul ci sa crédibilité tous. Te def ci am ñoo xam ne amuñu benn benn crédibilité.
Ak ñoom ni ñu yenoo seen député gi.
Fen dérangé wu leen publiquement. Xas gor dérangé wu leen. Wax lu dëgg dérangé wu leen. Vergogne amuñu ko. Te dañu bëgg changer loolu ci jikko yi nekk Sénégal. Yow, lii ñuy wax tey ci ay mbon mbon ci nguuru Macky Sall, lu ni mel mooy xewoon ci nguuru Ablaye Wade.
Bien sûr.
Ablaye Wade bi mu bëggee defante ci wàllu politique, dafa dem créer loo ji ay député haute cour de justice pour topp Idrissa Seck ci chantier Thiès yi, xaalis bu dul feeñ ilaa yawmi diin. Làq doom duma doom, parce que idée Karim neexootuñu woon.
Nan indi ma weccet.
Ci nguuru mag Ablaye Wade la ñu jëkk a dóore étudiant bal mu daanu, Balla Gaye la tuddoon. Ci nguuru Ablaye Wade la jàngal Sénégalais yi ni mag mu ne loo wax mën nga cee génnaat, maa waxoon waxeet. Ci nguuru Ablaye Wade, pré-électoral Ablaye Wade, lañ jëkk a reye 17 jeunes, 17 Sénégalais, ba ci benn taalibe boo xam ne doon yalwaan, ñu doo ko bal mu daanu. Ci nguuru Ablaye Wade la xew. 17 personnes ñoo dee ci pré-électoralu Abdoulaye Wade 2011. Ci nguuru Abdoulaye Wade la ñu jëkk a gisee ci Sénégal président buy soppi constitution ngir mën a des ci nguur. Abdoulaye Wade moo xalaat indi Sénégal quart bloquant. Avec 25 % mun nga jàll.
25 %.
Quart bloquant pour bëgg ñoo. Ci nguur Abdoulaye Wade la nit anta na toog xalaat ni waa Sénégal mun naa leen jiite ba yàgg ma jël nguur gi jox ko sama doom. Ci nguuru Abdoulaye Wade la ñu gis ku bokkoon ci pionnier yu Union africaine ba Kadhafi def la allié pour ñu créer Union africaine bu dëgër boo xam même monnaie dañ koy bokk, mu mën a yanqal sax xaalisu euro wala dollar. Dootuñu ñee kenn, jële fi xeexoo ak noonu ak terrorisme. Tubaab yi loolu du fi am, attaqué ji Kadhafi guerre aw ko ci doomi Kadhafi. Abdoulaye Wade mi nekkoon jumeau wu Kadhafi, jóge Sénégal dem France, jóge France wàcc Benghazi ne Kadhafi bàyyil nguur gi parce que arrangé tuñu. Waaw, muy ay war. Ci nguuru Ablaye Wade lañ njëkk a gisee Ablaye Wade Gnassingbé Eyadéma dee, mu dem di ko jaale ji ni doom ji Faure Gnassingbé toogal fii, am nga armée, am nga xaalis, bul bàyyi réew mi ak kenn, doon na la sa bàyyi.
Ni royaume.
Mel ni royaume. La mu xelaloon Faure Gnassingbé ba léegi moo nekk Togo. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nguuru Ablaye du modèle. Gis nga autoroute yi ñuy wax ci Ablaye Wade ak vision bu ngand bi. Loolu laneen la parce que du xaalisam de, xaalisu Sénégal la. Tey ku toog ci donkaasi gi, boo amee namm-namm def lëf daa ko def. Sénégal tey, Dakar, bu ñu xamee xeetu inondation yi ñu xam, ci nguuru Ablaye Wade lañ ko xamee. Moo ñëw fekk dex guy dund Dakaaru di jàllale ndox mi, mu fatt dex gi.
Sénégal yi toog noppi. Chaque année ñuy dund inondation boo xam ne mën naa dem ak ñun junniy at. Ablaye Wade daka sabab. Ablaye Wade dafi tabaxlu benn oto, benn tali, ñu war cee def ay milliards, defuñu ci genn wàll li ñu ci def. Tali ba benn at la am, yàqu. Fatick Kaolack. Amuñu lu ñuy def pour excuser wu ci kanamu Sénégalais yi. Ñu jël ki moomoon entreprise ba dugal ko ci kaso bi, muy Bara Tall. Fi la ñu fekk pour mën a procéder waat ci commencé waat beneen tali diggante Fatick ak Kaolack. Léegi milliards yi njëkk yi moom.
Fu mu nekk?
Courage.
Ñàkk nañu ko. Ñàkk nañu ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci nguuru mag Ablaye Wade la. Ana taxi bateau yi? Temps yi ku nekk ministre de la pêche ak économie maritime, Djibo Leyti Ka la tuddoon. Yal na ko Yàlla yërëm. Ana xaalis ba lañ ci financé woon? Ana seen bateau fibre optique yi ñu waxoon? Projet boobu def ci ñaata milliards? Fu mu mujj?
Ba léegi.
Kan moo fi indi benn bateau dugg ci dem Casamance, xam ni boo wàññee ko bateau bi mën naa suux, nga dugg avion, bateau bi wàññee ko suux, 2000 bakken dee ci?
Si.
Bateau la Joola.
Borom 26
Bi ñu ko dépanné ba koy inauguré, ministre yi ci duggoon aller bi ñu ñibbisi retour dugguñu ci. Avion lañ jël parce que xam nañu bateau bi ñu dugg wóorul. Ci nguuru Abdoulaye Wade la xew. Nguuru libéraux yi, 24 at libéraux yi moo doy Sénégal. Léegi tey nga taxaw naan ma Député yu Wallu, député yu PDS, député yu nangam, PDS, APR kiif kiif.
Wal. Wallu.
Ana Karim Wade? Yéen, Karim Wade bu ñu ko ubbiloon Sénégal, bàyyi ko Sénégal yépp dem ba ko Sénégal, du fi ñëw nekk candidat. Gars yi dañ ñoo la gën a xam dañuy pëndal. Bu ñu ko ubbiloon Sénégal, bàyyi ko Sénégal lépp ni ko ñëwal, Karim du ñëw di nekk candidat. Anam na ñëw. Yow Karim kenn teewatu koo ñëw. Macky Sall mi ko doon xañoon Sénégal dem na, waaw moom na ñëw.
Karim ñëwul, mais il joue bien son jeu quand même.
Joué wul dara.
Ah bon? Ak li mu fi jaarale yépp avant élection yi.
Lan la joué? Lan la joué? Joué wul dara.
D'accord na fi suñu ay élection.
Macky Sall da koo tegoon ci kanamu Sénégalais yi pour wane ni moom mooy joué. Loolu jeu wu Macky Sall la.
Ah, boobu ba léegi nag kenn dégg.
Karim joué wul dara.
Après élection yi.
Ah.
Macky Sall la ko jëloon def ko ndëgër laay pour mën a def moom li mu bëggoon def ci dàq ay élection, indi fi ay jiixi jaax, sonal fi nit ñi. Am lu mu fi doon jéem a négocier. Lu mu fi doon jéem a négocier.
Mu sampal ñu Karim.
Ñun on a tout compris. On a tout compris. Libéraux yi seen doxalin moo salte. Dañu leen a bëggul. Patriotisme la ñu wax, changement la ñu indi Sénégal. Dañuy liggéey ci loolu. Bu ñu wax ay waxu ay wàllu, lu ñu mën nañ ko def. Lu ñu mën nañ ko def. Ñoo la gën a xam ni pour Sénégalais yi génn nañu ci ñoom. Maa bëggoon ñu amaat ay élections législatives tey ba xam ñoom dinañu am groupe parlementaire wala det. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi dimbali leen, boot leen, yóbbaale leen. Demal Bargny, maire Bargny ban parti la bokk?
Je pense PDS la woon.
PDS la bokk. Ban liste la nekk maire?
Yewwi.
Yewwi Askan Wi. Demal ci liste député yi bi élection yi jeexee, takk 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 takk, PDS ñaata député la amoon? 25. Tey xoolal ñaata député la ñu am: 27. Seen député yooyu defe naa 27 après, si ma trompe pas ci nombre bi. Yeneen député yi ban liste la ñu jaar? Yewwi.
Yewwi.
Non, ñoom nañu noppi rek. PDS, APR kiif kiif. Fu ñu attee APR la ñuy attee PDS. Xam nga APR démb Aliou Sall nee na génn na, yeneen kàngaam nee nañu génn na. APR fi nekk lu mu dese? Ab siège. PDS siège dong la fi dese. Maa la wax loolu.